Naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci sunu revue de presse. Teel sa kaas ko fe nga guux bala ngay naan bay simbalee xam wax la li xew ci réew mi, askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne lu waay bëgg te doofu ca mbëggeel ga dafay des ci moom. Policier bii ca Petit Mbao, excitation day ca dëgg-dëgg mbëggeel moom mënta weesu lii mu def. Moo lii mu def ndax mbëggeel lees ko mën a jàppe ak sago. Waaw, xoolal ma lii, moom sëy na ak ndaw si ba am lu tolloog ñeenti bant. Yëgle kaay gi ne ndaw si wuy ji boromam ba ko fi ak ñeenti doomam. Xam naa ne tension bi ak naqar geeg muñ gi. Yëgle kaay gi ne waaj ci jëmi boppam amul lenn lenn lu muy def rek daal di takk buum ci boppam, sandaamtal boppam, bàyyi fi ñeenti doom yi dem fekki soxnaam. Moom ci jëmi boppam am na lu tolloo 46 ans. Waaja Gomis la sant. Yëgle kaay gi ne faatu na nii moo ndax ànd na sagom. Ah, lii kay doy na waar. Kanu jàppe woonub dof. Yëgle kaay gi ne moom ne dama wér péng pelek laa la wax, dara dara dama dalul. Thierno Cissé, yëgle kaay bi ne assumé na, mooy ki nga xamante ni moo di candidat bi ñu condamné woon 6 mois de prison ferme. Ndax lan ba mu ndax lan 13 députés yi nga xamante ni moom la inventé, ay député yu amul, mu daal di wutub listam nit ñi ay député lañu te kenn du ci député. Thierno Cissé mi nu jàpp, yëgle kaay gi ne xam nga lu mu xamle: je suis le candidat de Dieu, Yàllaa ma yónni. Moom da ne ndigal la jot ngir mën a bokk ci li nga xam ne moo di élection yi lee. Moom Thierno Cissé gaañ naa ko moo ndax da ngay farce? Mu ni déedéet, duma farceur, day duma waxkatu lu dul dëgg. Moom day ne li mu wax du ko fowee, ma nga naan damay assumer jusqu'au bout. Man ci jëmi boppam candidat bi Yàlla la, Yàllaa ma yónni. Moom daal li mu def moo di daw wuti ab liste député yoo xamante ni amul, kenn xamu leen, existé wul, mu daal di ko présenté ci jamono ji nga xamante ne ci la ñuy saytu parrainage yi. Ay njabootam nag neeño, famem neeño, waaye ci jëmi boppam xel ma daa des, waaye moom de nanguwul ni dafa dese. Lépp yëgle kaay ni ma fooy député yi nga xamante ni moom la indee tax mu jël 6 weeri kaso ferme nag. Lii nag war nañ cee jël décision ferme laa la wax. Yàmbaa ji mel ni tulleeg man la riir mi ne mbàccum gerte ci réew mi, askan sunu gaal gi duñ ci wax. Xoolal ma ca Mbuur, waaw, 240 kilogrammes lañu fa jàpp ci yàmbaa simokaali box oplo. Ay lii bu rëccoon jooju sël-sël ak mël-mël fu nu jëm ak moom ci réew mi. Ca Ziguinchor, yëgle kaay gi ne ab garde pénitentiaire lañu fa teg loxo. Waaw, garde pénitentiaire lañu fa defeere. La ko waral du leen lu dul jàpp prisonnier di torturer ko dóor. Waaw, mel ni mbaam ku caabu féete ginnaaw du mbaam de, ay jafe-jafe ko fa yóbbu. Ma ni def ko ni sa bopp bu bëggee am jàmm. Waaye de waa ji ngoy noonu ko moom pénitentiaire bi nga xamante ni moo doon torturer, jàppees nanu ko. Thierno Cissé borom mandat divine moom nee na dañ ko investi d'un mandat divine, 6 weeri kaso la laal de ak 100 000 amende. Dakar Presse yëgle kaay ko xamle. Les Échos yëgle kaay ni ma bala ngay dem nanu jaar ca jigéen ja nga xamante ni moom la ñu fekkoon mu ni dung faatu laa la wax ca Pikine. Yëgle kaay gi ne résultat yi prélèvement yi nga xamante ni moom la ñu def ci victime bi, yëgle kaay gi ne violé nañ ko wala violé wuñ ko, lu ci am ba des daal résultat yaa nga ni fàng ca Les Échos. Yëgle kaay gi di Libération ni ma kaay xoolal lii ca lycée Tivaouane Peulh la fa xew a yéemate doy waar. Yëgle kaay gi ne ma du élève moo baaxoo woon daw jàng fi ne nii nag mbir ma ca prof ya la jëm. Prof ya ci jëmmi boppam ñoo dëkkee absenté di daw jàng. Yëgle kaay gi ne ma élèves ya jóg taxaw nag ni lii des koy dakkal, tax ñu gerew de ni li ñu bëgg mooy prof yi ci jëmmi boppam respecté cours yi. Élèves yi nee ñu ñaali bañ naa gu mat sëkk la ñu àndal, ña jël ñaali bañ naa gu mat sëkk daal di ko def combat. Yëgle kaay gi ne mooy Bougane Gueye Dany, Mimi Touré, Abdourahmane Diouf, ñoom ñëpp def nañ wenn dànk laa aw say. Libération yëgle kaay ne ma Bougane Gueye Dany moom gëm sa bopp ma nga naan damay continuer combat bi. Sud Quotidien yëgle kaay ne ma recalé yi ci jëmmi boppam ñoom ñi nu goddi ña ngay jouer nag prolongation. Mimi Touré, Bougane Gueye Dany, Abdourahmane Diouf ña nga ca ordre de bataille, ñoom nee ñu duñu bàyyi dara. Walf Fadjri Quotidien yëgle kaay jox kàddu gi Bougane Gueye Dany mu ni dinaa def lu ma mën ak lu mu munul ba régime Macky Sall bi jóge fi. Le Témoin Quotidien yëgle kaay ne ma ñoom ñi nga xamante ne dañ leen a éliminé de la cour à la présidentielle, seenub xeex nag ci jëmmi boppam ma ngay soog a tàmbali. Ñoom ne nee ñu mbir mi ay maguy la am, maguy du Conseil constitutionnel, ba pare nag naan dañuy saisir la justice. Le Quotidien yëgle kaay jox kàddu gi Amadou Ba mi nga xamante ne ak doonam candidat kenn du ko laam-laame ci réew askanu sunu gaal. Mu naa bis bu ngeen ma falee ci réew askanu sunu gaal gi dinaa créer 200 000 emplois ci at mu jot laa la wax. Bu ma faloo, jeunesse bi ci jëmi boppam dinañ gis seen bopp bu baax a baax ci sama nguur. Abdourahmane Diouf ak Bougane Gueye Dany moom taxaw lànk rek ñay du nu nangu ñaali bañ naa gu mat sëkk la nu woote. Le Mandat yëgle kaay di laaj waa Pastef moom ana kan ci kan lay pare, ana ci ban candidat lay topp diggante Bassirou Diomaye Faye ak Habib Sy, ana kan la ciy àndal. L'évidence yëgle kaay ne ma Bougane Gueye Dany de yitteem jépp mooy blocus, waaw, baare ki nga xam ne moo di Benno Bokk Yaakaar, dégager leen fi, jële leen fi. Vox Populi yëgle kaay ne ma moo annoncé na sax kay la nga xam ne moo di ab caravane dogali Benno. Li Quotidien yëgle kaay ne ma moom ak Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf nee ñu dinañ ànd maase booloo xeex wéele combat bi. Am nañ sax caravane boo xamante ni dogali Benno lees ko dippee. Nee ñu bis bu liste yëpp pare ba sont dinañ xool kun ci mën a àndal sotle ko mu jël réew mi. Tribune yëgle kaay des médias gi dem na sax ba jox kàddu ga Bougane Gueye Dany mu naan amul benn candidat ci yi nga xamante ni ñoom la ñu sélectionné mën a wax li xew ci village yi. Am kum ci man di doon na ñëw ñu amal li nga xamante ni moo di ab débat maak ñoom, ñu wax li ne ci village yi, commune yi. Moom Bougane de défier na mboole seen candidat yi ndax wër gi nga xamante ni moom la wër réew mi. Ñii ñu jàkkaar lool du bataille juridique moo leen di reculer loo de, déedéet, bloc en guerre. Waaw, bii bloc nag moom la ko tax a jóg du lenn lu dul contre continuité bi, fexe ba mbir mi du jàll. Révélation Quotidien yëgle kaay ni ma ci jooju la jamono candidat PDS ba ci jëmi boppam ma ngay déglu sept sages yi moom Karim Wade. Ca dëgg-dëgg retour des cas la ko Bés Bi Le Jour xamle. Wax ci nationalité Karim bi, amaan gin ko war a amaan moom ak Khalifa Sall. Moo ne ci jamono ji nga xamante ni Wade mi ngi contesté candidature Idi ak Macky Sall, mosu leen a laaj ñu fay impôt. Bés Bi Le Jour yëgle kaay ko xamle. Abdourahmane Diouf ne ak lu mën a xew daal, nañu xam ne Diomaye Faye de mi ngi ci danger. L'Indépendant yëgle kaay ne ma ca Médina, opération fatt fépp lees fa nemmee ko, neuf militants de Sonko la ñu envoyé en prison. Bés Bi Le Jour yëgle kaay ne ma nan ndaw ci wàllu wéq jiital ga, ay waay, xel dem na ci CAN Sénégal 92. Nañu fàttaliku Boy Bandi. Génération bi ñu nekk xamuñu Boy Bandi de. Ñi ñu xam fi ne nii mooy Sadio Mané ak ñoñom. Ñoom ci seen jëmi bopp nag war nañoo football ak Gambie lundi gi nu jëm. Yee waaye ndaw Sénégal match bu njëkk Gambie la koy amal. Cey 34e édition de la Coupe d'Afrique des Nations, yëgle kaay gi ne ma commencé na de ni ko suba ak jàmm ak salaam ci samedi gi lay door. Ka koy tijji Côte d'Ivoire, Guinée Bissau lay dajal à partir de 20 heures. 24 nations ñoo ànd de, tenant titre bi di Sénégal. Fi ne nii moom la équipe yëpp tiit, waaye am na yeneen équipe yoo xamante ni kenn demul ñu des. Maroc, Algérie, Égypte, ñoom it ña nga fa de, am nañ lu ñu wax ci mbir mi de. Combat yëpp a neex, waaye bi le combat nërte dem mu des déedéet. Eh waaye Sa Thiès Eumeu Sène, yëgle kaay gi ne première nappante man leen kañ la ñu ne ma dimanche gi nu jëm. Eh waay, face à face ba Sa Thiès Eumeu Sène laa lay tegal de, 5 mai la ñu war a laale. Combat am njaar ndéem la, combat bu nar a neex ba jégg dayoo. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu également pour partout, moo xam ci biir réew ak bitim réew, di ñu bàyyi xel itam. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, dellu itam di leen kontaane, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di wax rek ni doole jën ndox la, waaye ñun nag sunu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Ba tax na kon bëgg nañ leen bu baax a baax a baax a baax encore une fois. Waaw, kontaane nañ leen daal. Ñun daal bëgg nañ daal, ma ne ko ñun daal bëgg nañu daal ci yéen daal, macha Allah daal, yéen ñi may teewlu, waaw, di teewlu revue de presse bi, ànd ko fii ci Thiès Info nag. Waaw, ñu àndee ko nag faw ay ca mi ngi noonu, di bëggee képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel. Waaw, hee, ah, kii de bëgg na nag, bëgg na, bëgg na nag de, kii nag de bëgg na dëgg dëgg, bëgg na nag ki nga xamante ni moo di soxna am sile. Waaye ndax jar na ko? Ah, ndax jar na ko? Ndax jar na ko? Ah, moo ndax jar na ko? Ah, damay laajte rek, ma ne ko damay laajte rek, ndax jar na ko? Ah, nit de mën naa bëgg dëgg la, waaye yenn bëgg yi itam nag moom nag moom, ah, sa jabar faatu, nga takk sa buum sa baat, faatu bàyyi say doom ñeent sa ginnaaw. Ah, lii nag, ah, naa noppi wallaay, cowul mbëggee la mel noonu, waaye daal ëpp na nag moom, ma ne ko ëpp na de. Ayca, mi ngi noonu, ñu daal di dem nag ca ña commenté ñëpp, ñu tudd seen tur yi. Sama xarit yi commentaire ñëpp nag laay tudd seen tur yi, joobe leen, xamal leen ni leen bëgg nañu ci yéen de. Ma ne ko kontaan nañu ci yéen suivre bi. Waa partagé leen rek, bu ko defee ngeen gën ñoo seetaan ci YouTube bi gaañi. Aca, mi ngoog, pour loolu laa fekk ca kaw sama xarit la Jibi Ba, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pape Faye, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, yow boo guuxul ci café ga ko ci guux. El Hadji Ba, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ndumbetin sama xarit la, Papa Diop sama nit la, Keba Dia itam, El Hadj Sakho itam noonu, Cheikh Wade, bëggee naa la de, bëggee naa la de. Cheikh Oumar Diop itam maa ngi koy bëggee. Binta Saare ngi nii, Lahat Diop sama xarit la, Baye Modou Yadd itam, Sam Seck maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Astu, nuyu naa la bu baax a baax, jox la sa wàcc waay. Michel Tine, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Monument jàmbaar, champ de course. Waaw, bëgg naa la. Ana waa champ de course? Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Thiès Est, man yéen laay topp. Ah, Sodo Mbodj sama xarit la. Ah, Dior Diagne, Dior Diagne maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di bëggee ñëpp ñi nga xamante ni teewlu nañ ma. Mbokk yi, kon ñu jox leen dig daje suba ak jàmm ak salaam ci fii ci Thiès Info. Ay ca, mi ngi noonu, di leen fi teewlu revue de presse bi di ko simb leexoo gaa ñi. Kon mi ngoog, jërë ngeen jëf, kontaan naa ci yéen ñëpp, waaye bàyyiwuma kenn, waaye mbaam ngeen jàmm waay. Ah, kon jërë ngeen jëf.